Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Ma kasabat laysa lahaa di ñeel ko min dooni laay ku dul Yàlla waliyun ku méngoo mbiram wala shafiun du caage naa ji rammu. Wa in taadil, bu fekkee ne da ngaa maandoloo kulla adilin jëpp ak maando it laa yuxad defut jàpp mi naa ci moom. Ku yaakaar loolu kon booye boo xam ne sa yaakaar tas na. Ndax mu ne bu fekkee ki nga yaakaaroon dafa ñëw naan Yàlla kii ku baax la, ku jub la, di la maandol itam, mu ne Yàlla ne man duma jël jooju wax. Wa in taadil kulla adlin la yuxadu minha ulaayika ñooñ lazina ñooñ ñi nga xam ne ublisoo alageef na leen bi ma kasabu ngir lu ñu faggu, lawum ñee na leen sharabun ak naan min xamimin ci ndox mu tàng wa adabun ak mbugal alimun mu daa ji metti bi ma kaanoo ci liñ nekk yakfuruuna di weddi ko. L'islam nag ni mu mel la mel, shirku muy jaamu Yàlla itam ni mu mel la mel. Koo xam ne nag da ngay jaamu xëram wala da ngay sàkkal Yàlla bokkaale, sukuraat bi nga ci nekkee bi roxa gay dem ci Yàlla, amuloo imaan, imaan bi ñàkk nga ko, gëm nga keneen wala leneen lu dul Yàlla. Kooka su malaaka yi ñëwee bu ñu jëlee roxo ga dañ koy fiqa ak doole, su génnee ñu jëm ak moom ci asamaan yi ci kaw. Asamaan bu ñu ñëw day am xet gu naqari, ñu def ko ci malaan mu kawar gu ñaas la. Fu ñu ñëw ñu naan mais moo xet gu bon googu fan la jógee? Ñu naan diw doomi diw la, gëmuloon Yàlla. Noonu la ñuy dem balaa leen a ubbil asamaan ñu sonna. Bu ñu demee ba jege illiyin ci asamaan sa ca kaw ñu bañ leen a ubbil, comme ni ko alquran waxee, duñ leen ubbil abwaabu sama xatta yeli jël jamalo fi samil xiyaat, ñu bañ a ubbi. Ñu ne kon kat fii du jëmukaay gii, ruuxu jëmut ci kaw, nañ ko delloo ci suuf, ñu jëmee ko si jiin. Bu ñu ñëwee, bu ñu ko jëmee ci suuf nag, malaaka dootu ko indi, dañ koy sànnee ci kaw rek bàyyi ko fa ruux ga mën a daanu rek mu daanu fa. Loolu la alquran di wax naan kallazi, mu mel ni ki nga xam ne istaawaru shayatin. Buur ne qul waxal ne anad'u, ndax dañuy jaamu min dooni laay lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauna du jëriñ ñu, wala yaduruna du lor ñu, wa nuraddu deefi delloo ñu ala aqabina ci suñ gannaaw, baada is hadana allahu gannaaw bu nu Yàlla jubalee, kallazi mu mel ni ki nga xam ne istawarhu nar mel na ko shayatinu ay cheytaane filaar di ci suuf, xayraana muy aji gëlëm, loo ñeel na ko asxaabun ay xarit ak i àndaale, yad'uunahu ña ngi koy woo ilal huda jëm ci njub ma, waaye du leen dégg. Itina ñu naan ko indil ñu. Kul waxal ne inna hudallaahi naka njubam Yàlla huwa moom alhuda mooy njub. Wa umir naa digaleef nañu li nuslima ngir nuy jébbalu ci kan li rabbil alamina ci borom bindeef yi, waa naqimu agit nuy taxawal salaatu julli, wa taquhu ragal leen Yàlla, wa huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne tuhsharuna def na fangaleen ilay jëm ci Yàlla, huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf bil haqq ci dëgg, wa yawma yaqul bés muy wax naan kun amal rek fa yakun muy daal di nekk, qawlu waxam jooju alhaqu mooy dëgg, wala woo ñeel na ko almulku nguur gi, yawma yanfaxu bés ba dee fi wal fi suuri ci bufta bi, alimul xaybi ki nga xam ne moo xam lu faddu wa shahadati lu teew, wa huwa Yàlla alhakim mooy aji xarala, alxabir mooy aji dañ kumpa. Yonent Yàlla Ibrahima nan la bàyyee jaamu xeram. Ibrahima daf ne yaayam, yaay yow kuy sa Yàlla? Mu ne ko sa baay. Mu ne sama baay nag kuy yàllaam? Mu ne ko Namrud. Mu ne waaw, Namrud nag moom kuy yàllaam, kuy boromam? Mu ne ah doom, rëy nga gémmiñ di, Namrud mooy Yàlla, moom amut borom, mooy borom ñëpp. Ibrahima dem ci baayam ne ko yow kuy sa borom? Mu ne ko Namrud. Mu ne Namrud kuy boromam? Mu ne ah doom, bul ma indil wax, Namrud mooy Yàlla.
Mu ne moom mooy Yàlla. Ku ko bind? Mu ne ko bul ma indil wax. Ibrahima ne ya baay, gis nga Namrod du Yàlla. Am na ay buxaaba yu ko féete kaw. Buxaaba yi am na ay xiram yu leen féete kaw. Te yooyu yëpp du Yàlla. Man daal xamal nañ ma ku Yàlla. Bëggoon naa nga topp ma, ma jubal la ba nga xam Yàlla. Baayam daal di ko ne ko soo bàyyiwut suñu Yàlla yi ngay ŋàññ, daan la jami xeer ba nga dee, wala ñu génnee la dëkk bi. Ibrahima ne bàyyi, kon man maa ngi génn dëkk bi dem ci sama borom, ragal naa dana ma jubal. Ibrahima Yàlla nga koy yar nag di ko xëcc jëmee ci boppam. Ibrahima dem ci àll ba, toog ci genn ndend ba jant bi soo. Ibrahima di wéetal Yàlla, di xalaat ci laahootu Yàlla, di ca xalaat, di ca xalaat ba mu guddi. Biddiw yi dal di feq. Mu ne ah, Yàlla nga de, ku leer kii de mooy Yàlla. Mu di ko xool, biddiw bi suux. Ibrahima ne déedéet, bëgguma Yàlla ji suux de. Weer wi fekk, mu ne Yàlla nga ne. Weer wi dem ba suux, mooy ndax am dama nar a réer. Malakoot yi maa ngi leen di topp rek, waaye ndeke kenn du ci Yàlla. Su ma Yàlla jubbantiwut gaaw day xëcc ma, ma jëm ci boppam, danaa réer, ndax maa ngi wër, maa ngi toll ci fatratul majzub. Xëcc nañ ma, maa ngi ñëw, waaye xaw ma fu ma jëm. Topp naa kee, ndeke du Yàlla. Ma topp kii, du Yàlla. Ba set jant bi fenk nag, mu ne aha, kii la, ndax kii moo gën a rëy. Ba mu demee nag ba jant bi fenk, mu ne kii moo gën a rëy. Jant bay so nag, mu daal di ne aha, li ma doon wut gis naa ko. Ndeke lépp lu fi ñëw lu mu rëy rëy dana jeex, lépp lu leer dana suux, lépp lu fi am dana ñàkk. Yàlla rek fi nekk te du fi jógee, ndax yépp ci malakoot dafay ñëw waaye day dem, Yàlla rek kiy dem. Mu daal di yegg ci boromam. Loolay nettali ne wa iz qaala Ibrahim li abihi. Nee nañ Ibrahim moom la ñuy wax Xalilur Rahman, mooy bàyyi Ismail, mooy maami arab yi, mooy Abul ambiya. Jalaalayni nee na xaasiyatu saawi nee na Azara jurul Ibrahima, baay taxam la, ndax baay taxam la, baayam fekk na waxtu wi dee na. Nee na li tax loolu, bu fekkoon ne baayam la, dafa naan rek baayam, waaye baayam ba diw, kon baay bu ndaw la waaye juru ko. Loola mooy tegtalam. Waaye mufassiroona yi ñoom dañoo yaakaar ne Azara atfu bayaan la ci abihi wala badal, te xam nañ ne badal ak atfu bayaan dañoo niroo, dafay nangoo wuutu mubdalu minhumma te wax ji du yàqu. Kon nag ndax man mënoon ngaa wax ne wa iz qaala Ibrahim li Azara, koyin mu baax nga dindi abihi. Kon nag baayam la. Ibrahima wax baayam ja Azara ne ko atataxidu, ndax da ngay jàpp asnaaman ay xiram, alihatan ñu di Yàlla. Inni man araaka gis naa la wa qawmaka ak saw nit fi dalalin nga nekk ci réer mu beneen guddaay ji bir. Wa kadalika naka noonu nuru Yàlla waneef Ibrahim malakutu samawaati, malakutu asamaan wala ardeeg suuf, wala yakkuuna ngir mu nekk minal muqinina ci way wóolu ya. Yàlla Balaa nga am yaqiin ci moom ba tanga ko xamee, xam nga ne Yàlla moom ñëpp xam nañ ko, waaye daf leen a wóorut. Yaqiin googu nag la ñuy wut. Moo tax mu ne li yakuna min al muqinin. Amut kenn kuy wuti Yàlla, tëju, sori, wéet, xalaat, sella ba yegg ci Yàlla it, Yàlla ba gis lu fi nekk loon. Boo ji yeggee ci Yàlla it, li fi nekkoon rek fi nekk, yaqiin nga amutoon. Kon Yàlla ñëpp xam nañ ko, dañ koo gëmut, dañoo gëmut ne li ñu xam mooy Yàlla. Loolu moo tax mu ne li yakuna min al muqinin, dañoo bëgg mu am yaqiin ci lim xamoon ne lii la. Waaye Yàlla moom ni meloon rek la mel, boo ci yeggee it doo fi fekkaat leneen, li fi newoon a fi nekk. Yaqiin jooju mooy def. Dañoo bëgg nag Ibrahima moom li yakuna min al muqinin, ne lim xamoon la. Falama janna, ba lëndëmee, alay ci moom laylu guddi ga, raa mu gis kaw ka ban aw bidiw. Qaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom. Falama afala ba mu suuxee, qaala mu ne laa uhibu man day bëgguma alaafilina way suux ya. Falama raa ba mu gisee alqamara weer wa basiqan muy aji feq, qaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom. Falama afala ba mu suuxee, qaala mu ne lay lam yahdini ndem jubaluma rabbi sama borom, laa akunanna danaa nekk minal qawmi ci nit ña addaalina ñi di way réer. Falama raa ba mu gisee ashamsa jant ba basiqatan muy aji fenk, qaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom. Haza kii akbaru moo gën a màgg. Arifona yi ne nañu kinaaya la, waaye ba mu gisee jant ba fenk rek dafa tombeek mu yegg ci boromam. Ñu ne ndax falama raa shamsa baziqatan jant jigéen la, ndax arab am nañ baat yoo xam ne jigéen lay doon faw te du nekk jigéen, mooy ardun, samaun, naalun, shamsun, rijlun, riixun, jaximun, xawsun, xarbun, naaru. Yi baat jigéen la ñuy doon faw te amuñu jigéen. Am na yeneen baat yoo xam ne góor lay doon faw te amuñu ngóor. Masjidun, mushafun, hadisun, xaatimun, sayfun, sulusun, waqtun. Yi góor lay doon faw, lu bokku ci yele bokku ci yii nag ci baatu arab boo koy làkk boo ñëwee nu la neex nga def ko. Su bokkee ci yee jigéen la faw, bu bokkee ci yii góor la faw, bu bokk ci ñaari xaaj yi nag nu la neex def. Moo tax kalimatu tariq léeg-léeg nga gis ñu ne hazihi tariq, léeg-léeg ñu ne haza tariq, lépp day dal di baax. Lu tax? Ndax bokku ci ñii bokku ci ñee. Kon nag fa kamaxtaaru loo ci tànn lay def. Kon nag ñu ne jant bokk na ci yee nekkoon jigéen, ndax nee na baziqatan. Lu tax nag mu ne haza, qaala haza rabbi, waxut hazihi rabbi. Gaa yi ne kon bi jant bi fenkee rek dafa yegg ci Yàlla, li mu janoog moo di laahotiyatullah jalla jalaaluhu la janoog. Moo tax mu ne xool jant ne haza rabbi, waxut hazihi, dal di ne haza akbar, waxut hazihi akbar wala kubra. Falama afalat, waaye ba jant ba sooyee nag léegi guddi gi ñëw na. Ñu ne kon lu ci indi jant bu so? Ñu ne jant bu so dafay indi guddi, guddi ak ñàkk la, leer nekkatu ca, ci ak ñàkk moo jiitu am, te nit balaa àgg ci Yàlla fokk mu ñàkk. Moo tax mu ne falama afalat, ba jant ba suuxee nag lépp dig lëndëm dal di niroo nekk lenn. Xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit, inni man de bariw naa ji dañ laa mi maa tushrikuuna ci la da ngeen bokkaale ko. Inni man wajaatu jubali naa wajhee sama kanam lillazi ci Yàlla mi nga xam ne fatara bind na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf xanifan muy aji jëng wala lépp lu jëng. Wa ma ana den man minal mushrikin ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Wa haajahu dagge sante naag moom xaw ma woon itam ña. Xaala mu ne leen atuhaajuuna nii ndax da ngeen di dagge santeeg man fi laay ci Yàlla, wa qad hadaani ti jubal na ma, wala axaafu man de ragaluma maa tushrikuuna bihi li ngeen di bokkaale, ila an yashaa ba ta neexee rabbi sama borom cheyan dara, wa siya ëpp na rabbi Yàlla kullu cheyin lépp la fi ilman ci xam-xam. Afala tatadakkaruuna xanaa du ngeen waaru. Wa kayfa axaafu naka laay ragalee maa ashraktum li ngeen di bokkaale mu di garab yu ngeen di jaamu. Wala taxaafuuna yéen nag ragalu leen ne annakum yéen ashraktum bokkaale ngeen billahi ak Yàlla maa loo xam ne lam yunazil wàccewut bi cam aleykum ci yéen sultaana wenn lay. Fa ayul fariqayni ana kan ci ñaari kuré yi ahaqu moo gën a eyoo bil am ni ci kóolute in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam.
La ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, walam yalbisoo te jaxasewuñ imaanum seen gëm bi dulmin ci tooñ, te tooñ mooy shirku. Ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen al am nu kóolute, wahum ñoom moo te doona way jublañ. Wa tilka loolu hujjatuna suñu lay la ñun Yàlla, aatayna jox nañ ko Ibrahim ala qawmi ci nitam ña, narfa noo yëkkati darajaati man nasha darajay kunu neex, inna rabbaka nak sa borom hakimun aji xarala la Yàlla, alimun aji xam la. Wa am naa may nañ la wa ñeel Ibrahima Isaqa ak Yaquba, ku leen képp ci ñooñu haday naa jubal nañ ko. Wa Nooxan ñu jox ko Noo mu bokk ci sëtam, haday naa jubal nañ ko min qablu ji bu yàgg mooy ci jëkk. Wa min zuriyatihi bokk na ci sëtam ya Daawud ak Suleymaan ak Ayub, Yusuf, Musa, Harun. Wa kadalika naka noonu najzi la ñuy fayee almuhsinin ñi rafetal, liñ leen di fayee mooy day am ci seen ngir te kuy rafetal ni ñoom, loolu lu am solo la. Wa Zakariya ñu jox ko Zakariya ak Yahya, Isa, Ilyas, kulun min as-salihin, ak Ismail, Ilyasa, Yunusa, Lot, ñëpp moo leen jur, ay sëtam lañ. Wa kulan képp ci ñooñu fadal naa gënal nañ leen alal alamina ci bindeef yi. Wa min abaayim seen bàyyi, wa duriyaatim ak seen doom ya, wa ixwaanim ak seen mbokk ya, wa tabaynaahum ñu tànn leen, wa hadaynaahum ñu jubaleen ila siratin jëm ci yoon mustaqimin wu ne coow. Zalika loolu hudallahi mooy njubam Yàlla, yaa di mooy jubal bi ci moom man yashaa ku ko neex min ibaadi ci jaamu. Wala ashrako suñu bokkaale woon, képp ku ci bokkaale rek lépp li nga liggéeyoon yàqu na, la habita sippeeku na anum ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yaamaloon def ko. Ulaayika ñooñu la ci ne ñooy ñi nga xam ne aatinaahum jox nañ leen alkitaaba téere wal xukma ak atte wa nubuwata ak yeninte ga, wa in yakfur ndem weddina biha ci yeninte gi haawulaay ñii faqad wakkal naa wakkil nañ biha ci nubuwa ga xawma nit ñoo xam ne laysoo biha bi kafirin duñ ko weddi mukk. Ulaayika ñooñu la ci ne ñooy ñi nga xam ne hadallaahu jubal na leen Yàlla, faqtadi royal bi hudaahum seen njumma. Kul waxal ne laa asalukum su fekkee topp leen ma it dey laajuma leen Ali ci topp gi ajaran benn tool bu ngeen may bayal wala lenn lu ngeen may gàddul, laajuma ko ci de benn yool. Dama ne rek njub maa ngi ku man topp, buñ paree ku nekk na dem yoonam. In huwa deen moom ila dikra ak waar la moom alquran lil alamina ñeel bindeef yi. A diine lépp loo ci laxas rek day tax nit ñi duñ ko topp. Nañu wootee jëmee ci diine te buñ ci laxas dara. Buur ne wa ma qadarullah dañoo màggalul Yàlla rek xaq qadrihi dëgg-dëgg darajaam. Is qaalu waxtu wu ñuy wax naan ma anzalallah wàccewut Yàlla ala basharin ci menn mbindeef min shay'in ci dara. Kul waxal ne man anzala kan ma wàccee kon alkitaaba téere ba lazi bi nga xam ne jaa bi Musa indi woon na ko nooran mu dig leer wa hudan muy njub li naa si ñeel nit ñi, te jaaloon ngeen xotti ko ba def ko qaratis ay kayit tubdunaha ngeen di ko feeñal wa tuxfuuna waaye nëbb ngeen katiran lu bari ci moom. Wa ulimtum xamaleef leen maa lam taalamu lu ngeen xamutoon antum yéen wala baaukum du caageen seen baay. Kul waxal ne allahu Yàlla rek moo fi nekk. Suma zarhum nga bàyyi ñi ci des nag yalaaboona ñu fo fi xawdihim ca seen nuur ga. Wa haza lii kitaabun téere la anzalnaa wàccee nañ ko mubarakun luñ barkeel la musaddiquna ji dëggal la la si li nga xam ne bay na yeddi moo ko jiite li tunzira ngir nga waar umul qura nday dëkk ba wa man hawla ak li ko wër wala si ñi nga xam ne yow mi noonu ñooy gëm bil axira yow mi noonu ñooy gëm bii ci alquran. Wa yuxaafiduna ñooy wattu ala salaatihim seeni julli. Wa man adlamu kan moo gën a tooñ mi man iftara kuy duudal alallahi waral Yàlla kadiban ay nar aw qaala wala ana kan moo dàqa fen ku toog ba naan uxiya ilayya man de dañuy wàccee ci man alquran wala nga naan Yàlla ma yónni ci alquran ne walam yuuxa wallahi wax yoofut ilay jëm ci moom shay'un tus dafay wax rek. Wa man qaala ku dem bay wax naan sa unzilu mën naa wàccee misla ma anzalallahu kem li Yàlla wàccee ci alquran, ku dem ba yaakaar ne mën ngaa indi sa alquran. Walaw tara waaye boo gisoon li gën a bon loolu moo di ni ñi ñooñu li ñuy bon bon am na lu ko bu gën a bon mooy la leen yàllay fay mooy lan idi zalimoona way tooñ yooyu fi xamaratil mawti bu ñu nekkee ci lëggam dee wal malaikatu malaaka yi basitu aydihim ñu talal seen loxo ya naan uxrijoo génne leen anfusakum seen rooga al yawma tey tujzawna def na fay leen adabal hooni mbugalam doyadi bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taquloon di wax ko ala laay waral Yàlla xeyral xaq lu dul dëgg wa kuntum nekkoon ngeen tastakbiroon di rëy rëylu an ayatihi ca kawteefam ya. Léegi nag bàmmeel a ngoog dee ngoog barsaq ngoog ñëw ngeen fi nag ana ki ngeen yaakaaroon ana fi ngeen làqu woon laqad jiitu moo naa dikkal ngeen ñu fii tey furaada kenn kenn rek kama xalaqnaakum ni ma leen bindee woon awala maratin ci yoon wu jëkk wa wa taraktum bàyyi ngeen maa xawal naakum lépp luñ leen joxoon ca àddina bàyyi ngeen ko waraa doorikum seen gannaaw yi gannaaw. Wa maa naraa ñun dey gisuñu Maakum ànd ak yéen fii ci bàmmeel bi. Shifaaukum, ñi leen di rammu ñëwuñ ànd ak yéen fii de. Lazina ñi nga xam ne zaamtum jortu woon ngeen ne annahum ñoom fiikum ci yéen shuraka ñoo di way rammu. Laqad taqataa dagg na baynakum seen digganteeg ñoom, wa dalla réer na ankum walis leen maa kuntum la ngeen nekkoon tazamuuna di jortu ko ak di foog koog di ko deflee. Inna laa Yàlla nag mooy borom kattan li, faaliqul habbi, Yàlla moo xar pepp ba dal di ci saxal gàncax. Amul kenn koo xam ne sa baay wala sa maam wala ki nga wóolu moo saxal gàncax gi. Man Yàlla rek maa xar pepp génnee ci gàncax. Wan na waa ak ab dégit mooy saal ba, yuxriju Yàlla mooy génnee alxayya lu dund minal mayiti ci lu dee, wa muxrijul mayiti Yàlla mooy génnee lu dee minal mayiti ci lu dund. Zalikum ci def loolu laahu mooy Yàlla. Yéen nag faana tufakuun, ana fan dee fekk leen ba soppi leen ba ngeen di jaamu ku dul Yàlla moomu. Faaliqul isbaaxi, Yàlla moo xar suba daal di génnee, xar guddi génnee ci suba. Wa jaala mu def layla guddi sakanan muy daluwaay, wa shamsa mu def jant, wal qamar ak weer xusbaanan ngeen di ci mën a calcul guddeeg bëccëg. Zalika loolu taqdirul azizi mooy dogalab aji am kattan, alaalimu ku daa ji xam, huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen nu joma biddiw ya li taatadoo ngir ngeen di jubee biyaa ci biddiw yi fi zulumaatil barri ci lëndëm ak jéeri ji wal baxri géej gi. Bu ngeen nawee ci avion di xool biddiw yi, bu fekkee ne da ngeen a nekk ci géej biddiw yi di leen gindi. Xad fasal naa ñun dey biral nañ alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaalamuuna danañ ko xam. Huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne anshaakum sos na mu leen min nafsin ngeen bàyyee ko ci bakkan waahidatin ba di benn, fa mustaqarrun am na fa saxuwaay, wa mustawdaun am na dencuwaay. Mustaqar mooy saxuwaay bi ci roxo mi jigéen ji, mustawda mooy saxuwaay bi ci roxo mi jigéen ji, mustaqar mooy saxuwaay ci ndigal ku góor ki. Xad fasal naa biral nañ alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yafqahuna danañ ko dégg. Huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne anzala wàccee na mina samaa'i ci asamaan maa ndox faaxrajnaa ñu génnee bii ca gàncax ga nabaati kulli shay'in bii ca ndox ma nabaati kulli shay'in gàncax lépp lëf bu tawee rek mu daal di sax. Faaxrajnaa ñu génnee mi ne ca moom xadran ñax mu tooy lu na tax mooy lu tooy nuxriju ñu génne mi ne ci moom habban ay pepp mutarakiman yoo xam ne dañuy rankalikoo, wa mina naxli ak tàndarma nu génne ko ci, wa min taliiha ca faccitam ma xinwaanun ay cëgg daaniyatun yu jege suuf, wa janaatin ak i tool min anaabin ci raisin, wa zaytun ak olive, wa rummaan ak grenade, mutashabihan mu niroo ak neexaay, wa gayru mutashabihin léeg-léeg it du niroo ni muy neexee, bii day neex rek xaw a weex, bii xaw a forox, bii neex rek saf suukar. Unzuroo seet leen ila tamari yi ci meññetam ma Isa asmara bu meññee wa yeni te muy ñoral ko. Kan mooy indi suukar di ko ci def? Day meññ rek, bu meññee day wex xat ba yàgg rek mu neex daal di ñu ne ñor na. Ana kana ko suukar? Inna fi zalikum nakaa ji nekk li ci loolu laayatin kawteef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yow mi noonu dinañu gëm. Même suukar biñ naan suukar sax matière première bi ci Yàlla la jógee, ndax foog ñu jëlee ko ci betterave bi wala ñu jëlee ko ci ñax mi wala ci gàttax gi. Matière première bi tax muy neex loola jógewut ci kenn, ci Yàlla lay jógee, ñu composé def ko yeneen. Yàlla ne loolu man rek maa koy def. Kon nag loolu man nga cee xalaat ba xam ne kooku mooy Yàlla. Wa jaaloo def nañ lillaahi ñeel Yàlla shuraka al jinni bokkaaleeg jinne yi, wa xalaqahum bind na mu leen, wa xaraqoo ñu sos la woo ñeel Yàlla bañi na ay doom yu góor wa banaatin ak doom yu jigéen. Malaaka yi ñooy doomu jigéen Yàlla, jinne yi ñooy doomi góor Yàlla yi, bi xayri ilmin. Loolu nag dañ ko wax rek waaye amuñ ci benn xam-xam. Subhanahu sella ñeel na Yàlla, wa taala jomb na amma yushrikuuna amma yasifuuna la ñuy melal ci seeni gémmiñ naan Yàlla am na doom. Yàlla kay badiu samawaati mooy ki fent asamaan wala rek suuf, ana yakunu fan lay tukkee lawoo ñeel Yàlla wala dun doom, walam takun te nekkul lawoo ñeel ko saahibatun jabar, wa xalaqa Yàlla bind na waaye jurut kulli shay'in lépp la, wa Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in lépp la. Zalikum kooku nga xam ne moo bind te jurul, allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy seen borom, laa ilaaha di benn buur ilaa wa lu may moom, xaaliqu kulli shay'in moo bind lu nekk, faabuduhu jaamu leen ko. Woo Yàlla moom wakilun mooy aji contrôlé ala kulli shay'in ci lépp lëf, laa tudrikuhu mënul yegg si ci moom nag alabsaaru bët ya, wa huwa Yàlla yudriku mooy jot alabsaara gis ya, wa huwa Yàlla latifu mooy aji ñëwetee alxabiir Yàlla mooy aji dañ kumpa lépp rek, da lépp rek xam na ko dara ump ko. Xad jaakum dikkal na leen basairu ay lay yu leer min rabbikum ñu bàyyee ko ci seen borom. Fa man absara ku gis na fa li nafsihi boppam la ko def, waaye wa man amiya ku selmaxana alayha fa alayha boppam la ko teg. Wa ma ana den man bi xafidin mi aji wattu aleykum ci yéen. Wa kadalika nak noonu nusarrifu la ñuy béralee alayaati alquran wala yaqulu ndax ñuy wax naan darasta jàng nga wala Bayyinannahu, danañ ko biral, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne ya'lamuuna, danañ ko xam. Da nga ko jàng biral ko ñoo xam ne ñoom danañ ko xam. Ittabi, toppal, maa uhiya, la waay wax yof na ko, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom. Laa ilaaha, déet benn buur, illaa huwa, lu mooy moom. Wa arid, na nga dëddu, anil mushrikin, wala ci yéefér yi. Walaw shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, ma ashraku, duñu bokkaale. Wa ma jaalnaaka, defuñ la, xafidan, nga aji wattu, alayhim, ci ñoom. Wa ma anta, déet yow, bi wakilin, nga di ko ñu sukkandikoo, alayhim, ci ñoom. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillah. Quraysh dañoo dem ci Abu Talib ne ko daal sonn nanu, sa doom ji Muhammad ŋàññe na sunu Yàlla yi, ŋàññe na suñu yàlli baay yi. Abubakarin Sadiq ànd naag baayam ba ci xiram ba, Abu Quhafata. Baay ji ne ko: Babacar, kii mooy sa Yàlla. Bàyyi ko fa, wan ko gannaaw. Babacar taxaw ba yàgg ne: Kii mooy sama Yàlla? Mu ne waaw. Babacar ne xiram bi: Yàlla xiif naa. Kenn tontu ko. Mu ne Yàlla mar naa. Kenn tontu ko. Mu ne Yàlla rafle naa. Amul dara. Mu jëlu xeer dóor ci kanamu Yàlla gi, Yàlla ji fayiwut. Mu ne accam ji Yàlla mënul boppam dara. Bàyyi ji dellu si nag, téye ci loxo bi, féq ko, dóor ko, ne ko da nga sob balaa ngaa toog Yàlla yi alag la. Boobu fekk na Babacar Yonent bi lay àndal guddeeg bëccëg, yónnee guñu ko, waaye duñ jaamu xiram ñoom ñaar. Booba lañ xamoon ne am na fu mu nar a jaar. Léegi nag biñ yónnee Yonent bi, Yonent bi ŋàññe seen xiram yooyu. Quraysh def délégation ñëw ci Abu Talib ne ko: Yaay sunu mag, yaay sangu Màkk tey, ku ñu fonk nga ci ñun. Dañoo bëgg nga dox suñ digganteeg kile. Ŋàññe na suñu Yàlla yi, xas suñu baay yi, ayibal ko. Soo ko deful nag, na nga jóg suñ digganteeg moom, nu rey ko wala mu rey nu rek. Fekk na am na ci sahaaba yi ñu daan ŋàññe Yàlla yi di leen saaga. Ñu ne léegi nag bu ngeen saagaa suñ xërëm, ñu ne ñu saaga seen Yàlla. Alquran nag ne yéen jullit ñi, yéen bu leen saaga xërëm, ndax bu ngeen ko defee ñoom danañu saaga Yàlla te fekk xamuñ ci dara. Mu ne wala tasubbu, bu leen ŋàññ la dina Yàlla ya nga xam ne yad'uuna, danañ jaamu leen, min dooni laahi, te duñu Yàlla. Su ngeen ko defee, fa yasubbu, danañu ŋàññ laa Yàlla, adwan, cig noonee, bi xayri ilmin, ci lu dul benn xam-xam. Kadalika, naka noonu, zayyanna, la ñu rafetal, li kulli ummatin, ñeel wépp xeet, amalum, seen jëf. Xeet wu nekk la ñu nekk la ñu yaakaar ne moo gën. Summa marji'uhum, seen delluwaay, ila rabbihim, jëm na ci seen borom. Fa yunabbihum, mu solo leen, bi ma kaanu, ci li ñu nekkoon, yaamaloona, def ko. Wa aqsamu, géñ nañ, billahi, ci Yàlla, jahda aymaanihim, dëgg dëgg seeni ngéñ, naan la in jaathum, ndem dikkal na leen, aayatun, kaw téef bu wane ne kii Yàllaa ko yónni, la yuminunna, danañu gëm, bihaa, ci moom. Qul, waxal ne innamal ayatu, naka kawtéef nag moom, indallaahi, fa Yàlla la nekk. Wa maa yushirukum, xamalul leen ne annaha, naka kawtéef, iza jaat, bu dikkee it, laa yuminuna, duñu gëm. Wa nuqallibu, ñun ñooy walbati, afidatahum, seen xol ya, wa absaarahum, ak seen bët ya, ak seen gis ya, kama lam yuminu, noonu ñu meloon ba gëmuñu bii ci Alquran, awwala marratin, ci yoon wu jëkk wi, noonu la ñuy wéy, duñu gëm. Wa nazaruhum, ñu bàyyi leen, fi tuxyaanim, ci seen beew ga, ya'mahuuna, ñuy déng-déng yi di dem ak a dikk. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا. اللهم انصرنا بحق القرآن الكريم. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وزد في أرزاقنا وطول أعمارنا. اللهم اشف مرضانا واغن فقراءنا، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والجوع والجدب، واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. نعوذ بك من الفوضى ومن الفتن ومن الفقر والجوع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.